Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci site bii di Mbacke Kadior TV, tey jii ñu ngi fii ci kanamu sunu kilifa Serigne Cheikh Jorel Mbacke, di xalifa Serigne Cheikh Thioro. Ñu nekk fii tey ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Cheikh Absa Mbacke, di kilifa gu màgg, kilifa gu tedd, koo xam ne nii di doomi Maam Mor Anta Sali Mbacke. Sëñ Maam Mor Anta Sali tudde ko Cheikh Sidiya Baba, nekk ci Mauritanie, nekkoon wëllëreem, nekkoon kilifa gu mag, nekkoon wàlli wu kaamil wu mag, di wëllëreem Maam Mor Anta Sali, mu jël ko duppe ko. Tey jii ñu ngi ci bisam boo xam ne nii Serigne Cheikh Absa moomu nag moo ko Cheikh Amadou Serigne Touba Cheikh Amadou Khadim ñoom ñoo bokk waajur, muy sëñ Maam Mor Anta Sali. Mu nekkoon kilifa goo xam ne nii kilifa gu màgg la, ku sëñ bi doyloo woon, jaxasoon ak sëñ bi lool, jëloon léppam def jox ko ko, defoon ko kilifaam. Sëriñ bi doyloo woon ko ci léppam, fonkoon ko lool, bàyyi woon ko xel lool it, àndoon ak moom ci biir ak ci bitti. Tey jii tey moom la njaboot gi fàttaliku, ñu ngi fii tey ci ëtt bi nga xam ne njabootu Baye Cheikh Thioro Mbacke fi lañ nekk. Sëriñ Cheikh Jorel mii di xalifaam ànd ci ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Baye Cheikh Thioro yëpp, sëñ Alaaji Fadilu Mbacke ak mboolem ay rakkam góor ak jigéen. Ñu ñëw fii tey yendu ci bis bi nga xam ne seen bisu maam la, di bis sëriñ Cheikh Absa. Doy na misaal sëkk rek wax sëriñ Cheikh Absa nga wax Baye Cheikh Thioro. Boo ko tuddee rek ne misaal ne doomi sëriñ Cheikh Absa la, kooku doy na sëkk nga xam ne kon lim làmboo woon ci fees dell ci baatin, fees dell ci fonk ak mbokk, waaye nag jaay lépp def ko ak taalib, di feesoon dell ci wàll gépp, waaye mënoo koo xam ndax boo ñëwee da ngay fekk loo mën a doon ak koo mën a doon ñëw fekk mu gën laa woyof, gën laa fees dell ba nu ëpp ak taalibe. Ku nekk xam na digganteem ak ni mu demoon ak Cheikh Amadou Fadal, naka noonu it noonu la doon jëflante ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp. Ba nga xam ne ci dëkk bii ñu nekk ku fi tudd rek nga xam ne kilifa gu mag la goo xam ne nii ñëpp bàyyi woon nañ ko xel ci ñëpp na woon nañ parce que ñu dégg ne sëñ Abdul Xaadir bu daan joxe misaal ci ko xam ni mbokk la ak taalibe la, ci moom la koy misaale. Bu ne diw de mu ne ku baa mel na ne Cheikh Thioro ndax mbokk la taalibe la. Kon loolu misaal mu mel noonu rek doy na sëkk. Kon tey fii buñ tuddee kooku rek nekk kenn ci njabootu Serigne Cheikh Absa, kon dañuy xam ne Serigne Cheikh Absa nu mel noonu rek la amoon la meloon, ndax mag ñu baax ñi seen meññeef ñu baax rek la ñu mën a jur. Waaye nag ku dikk fii tey ci njabootu Serigne Cheikh Thioro, gis Serigne Cheikh Jorel ak ñi mu lëkkaloo ak njabootu Serigne Cheikh Thioro yëpp, nga xam ne fi leen seen waajur tegoon rek fa lañ nekk. Ca lañ nekk ci lépp lu doo xam ne nii luy doxal yoon wi la, ak lépp loo xam lislaam la, ak jokk ak mbokk ak dox ko ak yaatal ko, ci loolu lañ nekk. Kon tey bis bii bis la boo xam ne nii bisu borom ngërëmul yàlla la, bis la boo xam ne nii bis la boo xam ne nii nituk yàlla la, bis la boo xam nit la koo xam ni borom baatin la ca fees dell, ca Sëriñ Touba doyloo woon ko ci lépp, moom it mu jëloon léppam jox ko Sëriñ Touba, ba tax mu am ay maqaama yoo xam ne nii yu kawe la, yoo xam ne nii sax ñu bëree bëri mënuñ koo xam ci àdduna, waaye yàlla buñ ko dajee ëllëg yawmal xiyaam dañuy xam ne ci góor yàlla yu mag yi lañ bokkoon. Ndax bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Touba doyloo woon na ko rek ci bépp loo xam ne nii lu ñor mbirum sëriñ bi la, moo xam ci biir wala ci lu mu mën a doon, sëriñ Cheikh Thioro bokkoon na ci ñi nga xam ne sëriñ bi daana jëfandikoo ñoom ci loolu. Ci loolu ci ay yaqin yu mat sëkk la, ndax ñu mel nii bis yu mel nii baax na, ndax léegi coow li dafa bëri lool, ñuy nettali loo xam ne nii kenn xamul lu mu doon, waaye nag ñu mel nii nga xam ne seen lépp ci baatin la, seen lépp xam-xam la, seen lépp ci ak taalibe la, seen lépp la ci yar ak defar ay taalibe, yar leen teg leen ci saatu mustaqim, xirtal leen ci yoonu Serigne Touba, ñooñu ñoo mat a wane. Ndax ay royukaay lañ jamono ji fi ñu nekk, ñu bëri dañ naan royukaay amut, waaye aha kay am na, dañ fay bëgg a bàyyi ñi ñu war a roy di roy ay jàmbur, waaye ñu mel nii buñ leen royee, xoolal njabootam li mel tudde léegi rek sëñ Baye Cheikh Thioro, boo ko tuddee rek modèle la ci lépp, ci wàllu liggéey modèle la ci, ci wàllu jaamu yàlla modèle la ci, ci wàllu yare ak dimbale doomu aadama. Këram ña fa nekkoon ci yoo xam ne nii ci ay doomu aadama lañ, mu leen di yor leen, taxawu leen ba nga ñëpp jàpp ne ñooñu sax mooy seen waajur. Noonu la demee woon ci moom sëñ Cheikh, moom Baye Cheikh Thioro, nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la yoroon sax ñooñu ñoo gënoon a xeej ci moom ci ay doomam yi nga xam ne ñoom leen jur, ba taxawu leen ba samp leen ba ñoom ñëpp. Kon loolu kooku xamoon na ne moom dafa am mission bu ko fa indi woon. Kon loolu nag ay royukaay la ci ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo war a roy loolu. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ku dem fee Mbàkke Bari tey gis taxawaay ba mu fa amoon ci ndigalu Cheikh Amadou Fadal, ba ñoom ñi sëñ Cheikh Jorel ak sëñ ñoom ñëpp ak ay rakkam di ko jot di ko mat, ndax dëkk boobu di dëkk boo xam ne nii histoire la ci yoonu murit, mën na su tudd yoonu murit ci ca waxoo yoonu géej gi, ndax sëriñ bi nee na lépp lu ko sëñ borom defal mi ngi ko defal ci yoonu géej gi.
Ca bi mu nammee jóge Touba dem sañc Mbàkke Bari, foofu la jóge woon ci liggéey bi. Kon laata muy génn Mbàkke Bari, xamoon na ne liggéey bi suñu borom nangu na ko, xamoon na ne dana dem ci jàmm, dana dellu si ci jàmm. Kon foofa di pàkk boo xam ne nii pàkk bu am solo la. Kon ñoom ñii ci seen loxo la nekk, ci loxol seen kilifa. Kon loolu nga xam ne kon ak fay la goo xam ne nii ci saayir man nga ne fay gu rëy la goo xam ne Sëñ Tuubaa fay leen ko. Ca it jàpp nañ ne li ëpp fay gi ci des ci yowmal xiyaam moom moo ëpp. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñ borom mu yàggal leen fi lool, tam ànd ko wér te yàgg taxawu bis bi. Mboolem mbokk yi fi ñëw yëpp, sëriñ bi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne gis nañ ñëpp, xam nañ ne xat-xat yi bëri na, jamono ji xat na lool, waaye teewul ñëpp bàyyi nañ seen yitte ak mbokk yëpp, taxawaay bi rafet na. Di sant mboolem kër gi, nee na njaboot gi yëpp mi ngi leen di sant seen taxawaay. Kenn ku nekk bàyyi nga si yitte ci fan yi yëpp, ñëw fexe ba bis bi jag, ak mboolem taalibe yi ak ñi nga xam ne amoon nañ yéen a teew ci teewuñ. Kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi woote di nemmeeku bis bi ak di yónnee say addi yoo xam moo jagal bis bi. Kon sëriñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp, di sant njaboot gi yëpp, di sant ay rakkam yi mu ko bokkal ñoom ñëpp, ci teewaay soxna yi yëpp nga xam ne ñoom waaw doomi sëriñ Sam Ndour lañ ak mbokk yëpp daal, ñëpp teew nañ fi. Mboolem askanu maaram, maam maaram, ak mboolem askanu Mbuso bi, ak mboolem askanu Afe, kenn desut, ñoom ñëpp kon teew nañ fi. Sëriñ bi nee na daal ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi jàng alxuraan ak liñ fi ñaan ak ay saatu bi suñ borom nangu ko, ca defal ko ay leer seen maam jooju Seex sëñ Seex Absa ak mboolem ak njabootam. Ca ñoom ñi suñ borom yàggal leen fi ànd ko wér bañ yàgg ko taxaw ba liñ nam ma liggéey ci yoonu lislaam, liggéey ko ci yoonu murit, suñ borom defal leen ko ca mu ànd ak wér ak kàttan. Yi ngi sant sëñ baa ngi sant ñëpp, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii di taataan ji ci site internet Mbacke Kadior TV, di leen ñaanal suñ borom mu yokku leen dafi ak mboolem daayira sëti sëñ Seex Absa yi nga xam ne ñooy taxaw màggal gi te jëmmal ko. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp, gis na seen taxawaay te di leen gërëm bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp, di jéggalu ñëpp. Sëriñ bi xëy na li mu waxoon moo gën a jubli yëpp, waaye ñun ñu ko doon jotloo xëy na lu ci dëng ci ñun la, waaye ñu ngi jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla ñu teew ko at yu bëree bëri. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Seex Absa Mbàkke moo gëm boromam Rabbuna taala toolu Seex Bamba Xaadimu Rasuula. Sëriñ Seex Absa Mbàkke moo boole woon sariya toog aqiiqa te teel a fëx soobu ci biib tariixa. Sëriñ Seex Absa Mbàkke defar na mbooloo. Sëriñ Seex Absa defar na mbooloo. Sëriñ Seex Absa Mbàkke defar na mbooloo ba ñu xam boromam. Moo mat sëriñ wallaahi Mbàkke balla. Sëriñ Seex Absa Mbàkke defar na mbooloo ba ñu xam boromam. Moo mat sëriñ wallaahi Mbàkke balla. Seex Absa Mbàkke, Seex Absa Mbàkke, Seex Absa Mbàkke, Seex Absa Mbàkke, Seex Absa Mbàkke toj na àllub jooreel nosru yewo mat lii sore naag duural. Ku sopp Serigne Seex Absa defal nii nu màggal baayu Serigne Seex Coro. Seex Absa Mbàkke defar na àllub jooreel nosru yewo mat.
Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.